Maa ngi tudd Mame Birane Mbengue, nekk coordonnateur bu collectif des jeunes bu Tànk bi nga xam ne moo dajale village Ngor Ouakam Yoff. Waaw, li ñuy njëkk a wax mooy victoire Lions yi dañ koy savourer ba nëgëni. Mbégte bi ñu indil ñoom, masuñu dund loolu ci sport bi Sénégal des Sénégal ba nëgëni. Ñoom laajuñu, defuñu dara, waaye bu lemee ba di leen neexal, di def lu sedd xolu Lions yi wala di def lu sedd xolam moom en tant que jiitu réew, buy maye na maye lu mu moom. Mais suuf si mu jël ne daf leen koy jox, notamment mu nekk ay terrain 200 mètres carrés ci suufu aéroport bi, lii nekk Ngor, leneen li tam dem nekk Wakaam boor bële ci yeneen suuf. Loolu ñun duñu ko nangu, duñ ko seetaan te rafetlu wuñu ko aussi. Kàddu gi daal mu gudd ak mu gàtt mooy buy maye moom président de la République na maye lu mu moom. Li ci topp mooy la woon woon ni na fi mu nekk nii bañatuñ ci dara nañu daan defe at ya ko jiitu, loolu la ñu ñëwaat dellu si, parce que la ñu doon toog di xaar ci naan ñu dinañu leen recevoir ak dinañ waxtaan ak yéen, masul répondre suñu courrier. Buñ ko bindee, muy courrier recommandé, muy nit yóbbu ko, muy ñu jaarale ko voie normale, masul répondre suñu courrier, masuñu tamit jël en audience. Ndagam nag ñun ñi nga xam ne suñuy maama ko moomoon te ñu joxe woon ko pour réquisition, loolu noonu amatu fi. Bu ñu koy delloo, nañ ko delloo si ñu jariñ ñëpp. Te ñun ñii nga xam ne ñoo gën a jige, ñoo gën a yey, parce que soxla nañ yaatal dëkk ñetti dëkk yi nga xam ne ñoo ko sekk. Hôpital bu baax amu fi, école bu baax, lycée ak yeneeni équipement yoo xam ne dëkk yi mën nañ ko yokkoo, rawatina tam extension, même buy ay logements sociaux ñu xam ne def nañ ko fa, buy ay terrain ñu xam ñan lañ koy jox. Mais dara ba pare di ko dagg di teg. Defoon na ko fi 2015 mu neexoon ci basketteurs yi, mu ñëw dolliwaat ko ren ci 2022 bii nag du niroog boobu la woon woon ni na. Dinañu def plan d'action, série de manifestations. Bu dee marche na ko autoriser, bu fekkente ne sit-in la bu mu ko interdire. Bu ñu waree génn, moyen d'expression bi ñu am pour exprimer wu dinañu ko def, parce que état bi quand même ñëpp a ko bokk. Ba pare ñun li ñu koy wax moo man ko tënk ci tubaab mooy le président de la République doit jouer la carte de l'équité, mais yamalewul. Ñun ñi nga xam ne nag la ñuy laaj dañ ci am ay preuve, am ay kayit yu leer naññ, nga xam ne buñ ko toppoon ci fonds juridique tey buñ ñu àttee ñooy am ndam, na dem ak ñun ci yoon. Nga réquisition aéroport bi kañ la? 1943. Suuf si nga xam ne dañu ko jël defar ci aéroport bi, titré nañ ko depuis 1932. Kon xam nga li ñuy wax xam nañ ko, papier yépp a ngi ci. Am na nag zone yoo xam ne loi sur le domaine national daf ko laal, mooy 6 mois yi état joxe woon année 64 ne ku déclaré wul sa suuf, bu année bi jeexee da ngay perte. Ñu bari seen suuf dafa dugg côté boobu. Mais ñi nga xam ne am nañ ay récépissé de dépôt, nga xam ne réquisition beneen boo bokkul ak bu 43 bi, parce que 1943 piste bi ñu defaroon pour avion yi mën a dem guerre, bokk ci guerre mondiale, ak piste bi ñu dolli 1973 bokkul. Boobu bu 73 bi surtout bi koy jël, am na ay suuf yoo xam ne ñooñu fekk nañu déposé 1964 ba am seen récépissé 1965, yor seen réquisition. Ñenn ñi seen suuf nekk ci zone non aedificandi yi, mooy li nga xam ne moo sës ci aéroport bi, ñu ne kenn du ko tabax parce que mënul jóg, bâtiment mënu fa jóg parce que dafa jige aéroport bi, mooy li jóge cimetière Saint-Lazare di ñëw. Xam nga cimetière amul bâtiment, looloo tax ñu accepté fa def fa cimetière. Mais bi ñu demee nag ba nga xam ne servitude bi nekkoon ci VOR bi, VOR bi mooy antenne bi doon jot, bi doon recevoir onde avion yi pour mën a wax ak ñoom à 400 kilomètres. Bi ñu demee ba dindi servitude boobu, dañu lever nag li nekk ci zone boobu, ñu jëlewaat beneen mur bu bokkul ak réquisition bi, lu jóge Saint-Lazare indi ko ba Yoff, hectares yu bari nekk ci biir, sans réquisition, sans expropriation, sans sommation. Ñu jële benn mur fële ci Saint-Lazare indi ko ba fii, tëjaat ñoo xam ne tam ba ñu koy tëj nawet boobu na ko waa Yoff daan bay, da ngay bay ba ci yàgg gestu gis mur ci sa ginnaaw, ñu tëj la. Récolte yi bi mu jotee boo fay dugg sa carte d'identité ngay joxe. Ren jii nii ñi fa bay dañu jekki rek ñëw, gendarmerie ñëw fa ak service compétent yu état yi, ñu ñëw barricade foofu yëpp, gas fa mur force, indi seen pelle mécanique tabax fa, daal di demoon dédommager ña fa nekkoon ay xaalis yu ñu leen jox nii sur place. Ça veut dire que da ngay moom sa suuf doo ko mën a jot. Boo yóbboo réquisition yooyu dem ci service compétent de l'état yi, notamment la commission de contrôle des opérations domaniales, boo demee dañ naan la mënoo jot ñëpp. Ña la fay yóbbu dañ naan la 50-50, nga dem ñu ne la 30% yi état bee ko moom, 20% yi ñun promoteurs yi, li si des nag moom nga mën a jot. Ça veut dire boo amee 1 hectare, 5000 mètres carrés nga mën a jot. C'est à prendre ou à laisser. Boo ko mënul nga bàyyi, nga toog tuuti état jël ko. Dañuy ñëw rek wërale seen sa suuf jël ko dem, nga topp ci di daw. Kayit yu wóor la ñu am, fu leer lañu ko teg. Amee état bi ameel nañu suuf, ameel nañu xaalis, ameel nañu suuf ndax li muy joxe bu ko delloo woon sa la nga xam ne moom mooy woon utilité publique du ñu wax, ndax bi fi aéroport bi ne kenn masul wax, xam nañ ne fayuñ ñu. Mais bu aéroport bi demee ñu fiy def loo xam ne jaaduwul, daganul, du yoon.
Ñoo yay wax taxaw. Nee naa la yayoo nañ neexal bu ne, waaye bëgguñu ko ci suñuy suuf, wala boog ñun buñ ñu defaloon li ñu bëgg suñuy suuf, keneen kuñ sa defal duñu wax, waaye ñu tiim ko moom ko, defuñu sa ñun li ñu bëgg ba pare di yëkki di sa jox ñeneen. Lions yi laajuñu, ñaanuñu, seen xel sax newu fa woon. Ba pare kuy gagné 100 000 jusqu'à 50 millions wala 100 millions par semaine, lan ngay doyee terrain 80 millions boo xam ne suuf sa mu ne am na ñu fay réclamer ay droit de propriété? Lii ñuy def sax day entaché victoire Lions yi, ndax bu ñu sañoon la ñu leen récompenser ci ay prime ak lañ leen jox, kenn du ci wax. Jox leen 200 mètres carrés ci suñuy suufu maam, demaat Diamniadio tamit ci titre boo xam ne 1574 hectares la, mooy pôlu Diamniadio bi, ñu daggaatal leen fa kenn ku nekk 500 mètres carrés. Mën nañ ne loolu rek dafa doyoon. Te ni ñu def fii ci aéroport bi ci Yoff, noonu la ñu def ay famille sa Diamniadio. Am naa ci lu ma leer nañ, waaye fii nag dootuñu ko bàyyi. Fan yii nii moom, état lu mu gis na xam ne ñun la. Waaw, Lions yi xanaa ñu delloo suuf si rek, nañu am ngor ak mat joo xam ne nañ delloo suuf si loo xam ne bañ leen koy jox laajuñu, ba pare ñu jox leen ko, ba pare am ñu naan suñu suufi maam la, nañ ñu ko delloo. Dañ war a am mat gi delloo suuf si. Mooy li ma naan kuy gagné jusqu'à 100 millions par semaine, doye woo dara terrain 80 millions boo xam ne ñu ko wër seen dëkkuwaay lañ bëgg a yaatal wala def fay équipement. État du Sénégal dañu koy wax moom président le Macky Sall ak ay services compétents, ils doivent jouer la carte de l'équité, yamale ba pare transparence dans la régularisation des terrains, parce que boo demee tey commission de contrôle des opérations domaniales, boo demee service su état yépp fa teew, kenn ku ne am nga fa représentant. Te boo demee ba ñuy dagg suufu jàmbur, ku bëgg a régulariser terrain yi, bu génnee yépp nekk ay boo da ngay gis yi nga xam ne day dugg si ñoom, mu doon ay notification direct. Buñ ko bëggee jaay, kuñ ko jox sa carte d'identité, kooku nga say teg, du am trace. Loolu lañ bëgg mu dañ. Lébu yi li ñu moom nañ leen ko delloo. Fi mu ne toog nañ nag ba jeunes yi jógal nañ jëlaatal combat bi seen bopp. Ngor, Wakaam, Yoff fédéré waat nañ seen force. Li nga xam ne mooy particularité fédération bii nga xam ne moom moo juddu Ginnaaw bi ñu jëlaatee suuf ci jox ko Lions yi, mooy xeex bi moom du mas a wàcc, dañuy am résultat rek bu soobee Yàlla.
ci problème boobu.